Maïmouna Ndour Faye. Waaw, Maïmouna de def na émission boo xam ne 30 minutes la pour weddi li ma doon wax. Waaye seetaan naa ko nag ba mu jeex. Mais malheureusement su fekkul woon nag dafa wax ne porté naa plainte Cheikh Bara. Maanaam amul lenn lu nit mën a jëlee ci émission boobu moom. Waaw.
Amul lenn lu ci mën a jël.
Émi 30 minutes am yooyu.
Waaw.
Amu ci lenn loo xam ne am na bopp wala am na genn ñu ne Maïmouna ko wax. Lu dul daal information ba daal mooy plainte naa ko quoi.
Plainte na.
Suñ ci dindi woon baatu plainte, amul lu am bopp wala lu am genn loo mën a dégg ci waxe Maïmouna. Waaw.
Lu tax nga wax loolu?
Da doon jaxase rek. Doo xam ba xam daf may weddi, doo xam ba xam daf may nettali jaar-jaaram, doo xam ba xam dafa bëgg nekk jigéen yu doo xam lu mu bëgg daal tararara joo xam ne da lenn lu fermé waxoo ko. Gis nga.
Waaw.
Man dama lay wax benn affaire Sa Ndiogou. Maïmouna ñett rek la feeñal ci sorteem boobu ngay wax. Balaa maa ñëw ci li mu wax.
Muy ban ak ban? Ñëwal.
Mooy benn mooy wane ne xam nga moom daraan laajte waaye kenn daawu ko laaj. Bii yoon nag daa toog ñi di ko laaj.
Waaw.
Li mu wane mooy amul xam-xam.
Maymuna.
Waaw. Parce que boo amoon xam-xam.
Plainte na la de, doo xoolaat wax ji.
Waaw, d'accord, non, dama la koy wax man kay dama lay wax rek. Dafa amul xam-xam. Ñett la wane ci moom. Mooy amul xam-xam. Maanaam te ku ñeme Yàlla la mën a fen.
Maymuna.
Waaw.
Ay waaw.
Dégg nga.
Fayu nga benn yoon nag mi nga wax ni.
Non, parce que non, defal ndànk rek. Parce que bu fekkoonte ne am na xam-xam.
Waaw.
Maanaam yeewute mi ngi ci moom. Yow da nga maa pelent.
Waaw.
Ñëw di ma ko yëgal.
Waaw.
Wax ma juróomi mbir yoo xam ne bu ma ci neex ma pelent la ci yow. Damaa lay gën a dëgëri wax. Ndax nee na ma escroc.
Waaw.
Nee na ma damay dem primature xaw ma lan nu mu ko waxee.
Waaw, da ngay dem primature di wax naan Sonko laay nekk ak primature ngay xëy.
Di jël ay nit naan Sonko Sonko laay liggéey laay nekkal di dóor gaay.
Man xaw ma kañ nga tàmbalee xëy primature bi sax.
Waaw. Nee na man charlatan la te charlatan c'est interdit par la loi. Nee na fenkat duulkat. Nee na dafa am association non collectif ah boo xam ne dama leen a arnaqué.
Collectif. Waaw.
Ñu di ma porter plainte di ma ba may wër. Mais xam naa ne foofu moom damaa wan ne moom yeewuwul parce que ku baax la. Yow nooy amee man problème ba may waaj a saaga gis collectif bu may porter plainte. Te yow nga nëbbu leen a joxoo leen micro yi ñu wax.
Collectif ba.
May mun a li mu wane foofu rek mooy amul xam-xam. Parce que bu amoon xam-xam dina wax moytu def ay infraction yu ma ko mën a topp. Su amoon ñàkk dal gi tamit mooy saaga yu bari yi quoi. Waaw, toog di tar di saaga en tant que jigéen, toog di saaga di saaga di saaga di saaga.
Saaga yi.
Xam nga loolu ñàkk dal la quoi. Dégg nga, bis bu set muy wax ci kaw nit ñi fii lu ko wóorul bis bu set. Te teewul nit ñi duñ ko saaga, dañ koy tontu rek.
Waaw.
Mënoon naa tontu rek te dem, mais saaga yi métti yi day wane ne amul argument. Beneen bi ci des mooy sa nit ki dafay wane ne moom fen da koo jege.
Waaw. Kan?
Way moom, parce que mënoon naa tontu bañ maa fenal daal. Parce que nit soo ko meree lu da nga koo mere rek léegi alors que da nga koy sosal quoi.
Ah.
Xam nga yooyu muy wax naan dañ lay collectif baa ngi lay wër rek lu ma xamul day sos la. Sénégalais yépp léegi xam nañ ne Maïmouna du nit ko dëggu. Man de xam naa ko ci. Te wallaahi keroog bi ba keroog muy toog foofu jàppoon naa ne mere nit rek di ko fenal niveau bu suufee boobu nekku ci.
Xam nga ko.
Man yaakaaroon ma ko ci woon ci moom quoi, bett na ma ci moom trop. Ak saaga yu bari yi, mais garaawul. Bàyyi baal naa ko.
Léegi da nga koy plainte yow wala?
Non, man am nay argument. Xam nga ñoom pelante yomb na saa njóogu.
Waaw.
Man bu ma neexoon boole wal fajiri gépp pelante leen léegi. Xam nga ñoom dañoo yaakaar ne ñun dañoo yaakaar ne non non plainte dem fii rek def plainte. Non, ñoom sama gars yi ñoom niñ sénégalais yi tamit surtout waa Touba dañoo yeewul. Bu ñu déggee ñu ne plainte nañ sëñ Baara rek naan moytul plainte yu bari yi. Barke Sëriñ Baara laa leen di wax yéen sénégalais yi.
Waaw. Waaw.
Bu doon 100 buñ demee ma gañe leen.
Waaw.
Parce que li may wax lu dëggu la. Buñ amoon benn argument duñ dem temps bi ngay def fii dem di plainte ji. Mais def ko pour fen loo ma rek sénégalais yi bàyyi ma kay.
Waaw. Waaw.
Taxawal nga démontrer mu leer mu leer. Mais koo ci gis muy njëkkante di payte payte di pelante mooy ay waxam jeex na. Ñi koy def seul luñ mën a def pour defal seen bopp. Man nag maa ragalul ku ma pelent ak ku ma pelantut.
Dafa seen. Ah.
Lijjantiwu ma loolu. Xam nga lan lañ wax? Jub jubal jubbanti. Fii luñ bëgg a wax ci dëkk bi luy leeral dañ koy wax. Voilà. Ku mën a démontrer nag nga ñëw fen loo ma, ku ko mënut nga woo ma ci yoon ñu dem. Amul problème. Man sama yoon nekkul ci yooyu. Gaa ñi nag dañoo defe ne ay ay pelent.
Man mi génn na ay papier Cheikh Bara.
Man Sonkoy sama leader moo ma ëppi pelent te wàññiwu ko dara.
Waaw.
Dégg nga ma? Fii Sonko chaque semaine danaan wuy ji yoon.
Waaw.
Lan la ko wàññi? Nakal ci dëgg rek. Mais ku non boo waxee nii dañ lay pelent, xoolal li ngay wax. Li ma bëgg a wax lay wax. Dégg nga?
Mais génne na ay këyit.
Bàyyil ma wax la rek, génne wut kayit.
Waaw.
Wenn kayit la génne mooy wi ma pelentee. Loolu daal lu wóor la moom pelent na ma. Waaye weneen kayit génnewu ko.
Mi ngi ak ay dossier.
Non, dama ne la may mu naan man ak moom suñ wax du ci bareeti.
Ah.
Parce que man dafa am lu.
Ñu boole. Man damaa toog sama kër. Seetaan Maïmouna Ndour Faye. Dégg naa ko nag muy weddi naan waxu. Mu ne Ousmane Sonko que lui même moo joxe ordre. Nii la ko waxee.
Waaw, loolu gars yi ñu ngi koy vaar sax, vaar nañ ko loolu moom kii na moom.
Moo joxe ordre ñi leen tëj leen kontam. Ñu tëj ko daan dafa am lu sournois ci mbir mi.
Waaw.
Mooy am na leneen lu nekk ci ginnaaw tëj compte yi.
Waaw.
Ma xam ne lu sournois loolu muy wax mooy teleem bii waaj a tëj.
Waaw.
Te dana bu tëjee lii lay togg mooy giñ ko Sonko. Télé bi Maïmouna nee na man dañ maa yebal, mais ñi ma yebaluñ ma sax ndax li may wax xaw ma ci dara. Maïmouna, demal nga laaj borom télé bi nan la yaayam tudd ak nan la yaayam sant. Nga laaj ma man nan la sama yaay tudd ak nan sama yaay sant.
Borom télé
Li nga xam ne ñoo bokk ndey, sun ñaari ndey yee bokk.
bi. Yaag borom télé bi.
Wallahi lii ba mu koy signé ak premier avocat ba mu bàyyi doog a jël maître Ousseynou Ngom mi, amu ci lenn lu ma ci um.
Waaw.
Booba nag daa yàgg, 2017 la woon, booba siiwuma nii.
Xam nga lépp.
Mais samay mbokk la, sama mag la, samay lépp lañ. Li muy def dara umpu ma ci. Mësuma xalaat ne dinaa ko wax ci fii ci ëttu public bi. Moom moo ko fi indi, moo ko bëgg a utiliser contre Sonko, nax ci sénégalais yi, ma lànk.
Moo.
Ba may génn damaa wax lu leer, le 8 danañ la jugé. Le 8 ba jugé wuñ wala jugé nañ ko.
Waaw.
Ah, léegi damay waxaat fii sénégalais yi, jërul coow.
Looy waxaat?
Gis nga siis bi àtte na.
Day def.
Maïmouna nee na moo moom télé bi, télé bi kenn moomu ko. Xam naa li muy def mooy day defal ñoom Muudu Awa bañ ñu bàyyi. Muudu Awa, demal wuti liggéey. Barke borom Tuba, man dama lay wax rek.
Cheikh Bara déet.
Non, non, parce que dama lay wax lu leer. Gis nga boo jaaxaanee di colal sa bopp ngay tooyal. Moom bu ko neexee nee na moom moom télé bi. Amul kenn ku ci topp, amul kenn ku ciy topp. Na ko gëm, amul problème. Mais le 29 bi jàll, juge bi daan na ko ci référé de difficulté bi mu defoon.
Waaw.
Référé boobu daf doon sàkku pour ñu bàyyi ko en attendant may ko temps mu fay. Juge bi ne ko may mënuñ la koo may. Juge bi mi ngi bind ordonnance bi, mi ngi motivé décision bi. Su ko motivé ba noppi dinañ ci jot. Dinaa ko wan sénégalais yi, sénégalais yi jàng nañ tubaab, dinañ xam ba xam dañoo topp ci télé bi dara wala toppuñ ko. Bi ci des mooy man dinaa jël affaire bi, mandaté lañ may def, mandaté. Bis bu fayul fii, bu siis bi motivé, buñ jël ici ànd ak sëriñ, ànd ak gendarmerie, man danaa ko wax population Sénégal, wax ko site internet yépp, nu ànd dem 7TV jëli ko.
Waaw. Jëli la.
Billaahi, dem génnee ko télé bi. Day wax moo la gën a xam ne dañ koo topp.
Dina ma ba Cheikh Bara, yow li ngay wax nii ak li may mun a wax, man affaire yi jaxasoo na ci man.
Waa may mun a waaye dama non may mun a man dama lay wax de, man xam nga looy bañ mu ñëw, man dama ne la waa dama ne la looy bañ mu ñëw bu ko wutal àpp.
Yow ñaari procès la yu bokkul wala lan? Waaw.
Juge bi day motiver décision.
Waaw.
Xanaa doo mat 15 jours dina ko génne. Su ko génnee Sénégalais yi danañ gis loolu, amatul luñ ci coow. Dama ne la moom wax na lu leer ci biir wax ji, nee na ñi ma joteel borom famille Macky Sall lañ, duñ famille Macky Sall.
Waaw.
Ñooñu Macky Sall da daa néewoon doole ñu koy dimbali ba mu mënee war na leen. Amul leen na lu mu séq ak ñoom. Loolu naa la ko xamal tey. Bu dee da ngaa defoon ne famille Macky Sall lañ, moo tax boo lewalee télé bi, bu demee ba coow li tàng Macky jàpp ci ñi bàyyee la ko, nax nga sa bopp. Macky deful dërëm ci télé boobu. Te yow waxal nga sa bopp ne waaw 2014 wut naa licence aw ma, 2016 nga amub télé, foo ko jëlee licence?
Yow Cheikh Bara, est-ce que dossier yi leer na ci yow?
Waa dama ne déglu ma, waaye déglu ma, waaye li ma la wax dafa leer nga.
Est-ce que man li ngay wax nii man ak
Licence su jàmbur la yore, na ko nangu. Licence bi nee na moom mi ngi koy fay normal, jënd na ko ci normal, mi ngi koy fay ci normal. Wasalaam, baax na. Bu fekkee borom télé bi moom daa tëdd di nelaw bàyyi la nga toog di nax, gëmal loolu, amul problème. Man du ma la wax waxoo dëgg, du ma la wax dara. Gëmal loolu ba juge bi pare rek di nga xam ba xam yaa moom télé bi wala moom moom. Man dafa am benn affaire nag bu mu wax boo xam il faut ma taxaw ci.
Muy
Nee na lan moo tax li ma dal benn journal bu crédible waxu ci. Voilà.
journal bu crédit.
Waaw, ban journal moo crédible Sénégal fii bu dul Walfadjri gii ma koy waxe?
Waaw. Voilà, noonu loolu moom daanaka amul journal bu crédit.
Fii Walf rek a fi crédible. Walf doo nga fi am problème. Sénégalais yi cotisé jox ko parce que daa crédible. Fii beneen télé bu ñu fi waxoon mu tëj, Sénégalais yi naan la ngoon na tëj léegi, soxla wuñ leen.
Waaw.
Parce que dama lay wax benn affaire te may mun a li mu yëgut mooy, wala boog li Sénégalais yëgut mooy li mu nekk moom di ko mbëpp mbëppal.
Waaw.
Yeneen télé yi mu yaakaar ne dañ cee war a wax, ñoom it ñi ngi ci lu ko raw. Jëlal ITV gi, wax naa la ko fi keroog xaw ma.
Waaw.
ITV Ablaye Sylla moo jël 2 milliards, parce que 2 milliards yu manqué tuuti, jox leen ko, ne leen tijji leen télé.
Waaw.
Ñu tijji télé, tàmbali liggéey.
Cheikh Bara, doo yeggale dossier bi balaa ngay dugg ci beneen dossier.
Non, maa ngi ñëw, damay wax may mun a, damay wax may mun a lu tax, lu tax, lu damay wax may mun a lu tax télé yi waxuñ ci.
Waaw. Aywa.
Ñu tàmbalee liggéey. Biñ tàmbalee liggéey ba mu yàgg, Ablaye Sylla ak Macky Sall jote. Macky Sall menacé ko mort. Ablaye dem Mauritanie, dem génn Sénégal bàyyee ko ko. Ñoom Macky Sall ne leen Ablaye du tegati tànkam ci réew mi, du fi ñëwati. Ñu gëm ko. Alali jàmbur nga yore ko.
Waaw.
Di liggéey di noos.
Di noos.
Waaw, ba pare seetlul moment bi Ablaye jotee Macky Sall ba daw.
Waaw.
Même teleem boo xam ne alali boppam la ko tijjee mu lew ko doom.
Waaw.
Ñoom ñooy wax Ablaye sàcc la. Ci nga tàmbalee di Ablaye sàcc la, yow di ko yow bi nga ko tàmbalee sàcc rek nga naan Ablaye sàcc la. Dégg nga? Non, léegi nag yow looy gis foofu? Yow ngay sàcc waaye ñu naan ko sàcc. Ah non, léegi looy gis foofu? Yow léegi jël nga alali jàmbur toog ci. Léegi jël nga alali jàmbur toog ci di wax sénégalais yi sax semaine bii di ñëwut plainte bi moom plainte yi tàmbali na. Danañ ñoom danañ wuy. Te ku ci génnewul xaalis di nga dem kaso, parce que dama lay wax benn affaire. Journaliste yi ñoom liñ bëgg dafa yomb, duñ fay lempo tëdd ci kenn danaa la xoola. Ñoom buñ nee Macky Sall léegi saa waay bu leen waxee mag Ablaye dootu fi ñëw.
Waaw.
Ñu commencé noos, lu ñuy def mooy ne Macky Sall def troisième mandat pour ñu gën a nekk ci sécurité ba Ablaye du fi dugg. Macky Sall defut troisième mandat. Loolu moo lay comprendre loo ñu mën a jël Ibou Fall nga xam ne moo gën a xayee di ci àdduna. Toog buy wax whisky yaa ngi ci ron taabal ji muy saaga sénégalais yi. Ah, dubsu nga xam ne moo gën a nekk star ñëpp accepté di toog ak moom ba léegi. Yow Boubacar Diallo ñi muy too ko jox publicité ko publicité loo lekk ko jaral nag mooy bañ Ablaye ñëw doog la woon. Dégg par Macky Sall defu troisième mandat, ñi naan léegi kon nañ daw tafu ci Amadou Ba. Bu Amadou Ba gañee Ablaye du ñëw. Ñu dem Macky suuru élection yi gis nga fii ñu dem toog nangoo jël ay fausse information di ko jox sénégalais yi, bëgg a jaxase élection yi. Parce que lan? Bu Amadou Ba gañee Ablaye du ñëw. Léegi nag Amadou Ba, Macky Sall la ñu troisième mandat, Amadou Ba gañewut, Ablaye ñëw na. Waaw, Ablaye ñëw na. Bu doon ci pël la balaa la Ablaye ari. Ablaye yari, Ablaye ñëw na.
Wóor na Yàlla.
Léegi nag sëñ Bay Jaxate la may wax Ablaye la xaw dama koy wax ne ko sëñ Bay Jaxate neewoon na ab xarit bu ab taw sóob mu daw bala bu doon ni sox noona lay def du ngën ji xarit. Waaw, xarit boo àndaloon nag nga am problème mu lay yàq.
Waaw.
Boo ñëwee bul yërëm. Topp leen ku la ci joxut sab xaalis tëjal. Léegi nag moom xamul woon ne ñii télé yi waxut ak yeneen télé yi nga xam ne nii dañ naa daa ci bañ a dugg.
Waaw.
Tey mais yeneen télé yëpp kenn ku ci nekk yaa ngi ak sa problème personnel.
Yaa ngi toogaale sa
Man li ma la bëgg a wax foofu mooy benn télé fii ci Sénégal wala benn journal bu nekk ci ay difficulté te fekk nguuru autorité yu bees yi ñoo la ko teg.
Waaw. Waaw.
Amu fi.
Amul.
Kenn ku ci nekk da ngaa yor sa tooxi doona wu ne weng woo xam ne ci njublang nga nekkoon ba dugg ci. Léegi nag dafa neex rek nga gaaw jël affaire bi wéer ko état.
Waaw. D'accord.
Loolu dafa yomb.
D'accord.
Dafa yomb tamit nekk ci saw tooxi doona doo ko wax. Seen mbokki journaliste yëpp dina ko nëbbule. Te li may wax nii, wallahi asim, gis nga sama grand boobu ma lay wax.
Waaw.
Am na journaliste yu ko xam bu baax, am na ñu bari ñu ma jox numéro am fii. Ñu woo ko ba mu affaire bi leer ci seen bopp nañ.
Waaw.
Mais dañuy dëgg bal bi.
Waaw. Ah.
Waaw, parce que duñ weer may mun a.
D'accord.
Ñoo la ko gën a xam. Te billaahi mën naa ne la diw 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 diw. Maanaam ñi ma woo di gëstu ma ne leen woo leen borom moo wax ak yéen. Dafa bari. Dégg nga? Waaye dañuy dëgg bal bi. Léegi nag affaire ay waxoo dëgg ak lu ma xamul, man may mun a benn affaire rek laa koy wax. Mooy man sama jëm amul problème, nga saaga mag nga def ba lépp amul, waaye da ngay bàyyi Sonko. Dégg nga? Yow nee nga xarit bu dof noon bu yeewoo ko gën. Man bu ma dee xarit bu dofit dof naa ba fal ke ma àndaloon. Yow nag yeewu yeewulu nga ba nga folle ka nga àndaloon. Kon da ngay téye sax yeewi bàyyi maag sama ndof, maa la gën, maa la gënu demin.
Waaw.